Ci tolluwaay bi jamono ji, corona, lu ko waaye wax tooñ ko, ndax suñu Boroom mooy def, mooy dindi. Corona, suñu Boroom danoo sàkk, sàkk ko muy wéy ci ndigal, luñ ko digal mu def ko, fu ñu ko yemloo mu yem fa. Xanaa nun kay nu war a seet suñu bopp. Nun ñi nga xam ne doo nekk ci diggante sikki sàkka, lu jiitu weddi akuk déng-déngi. Nun doomu aadama, nun ñëpp, li ci ëpp ci noonu rek la nekk. Ñi ngi déggante weddi ak ngëlëmte ak réer. Kon nu war a jugaat, jóg suñu bopp, seet suñu tolluwaay. Nu war a delloo lépp ci suñu Borom, ndax moom mooy def, mooy dindi. Moo xam li muy def, moo xam ni mu koy defee, moo xam li ko tax di def. Nun kay dana war a góorgóorlu rek ci gën a xam li ñu digal, nekk ca, tax ca dàkk, gën a xam it li ñu tere, nu du ko daw suñu xelu bakkan, suñu kem kàttan. Loolu mooy suñu wartiif. Sëriñ bi moom dara andi ko fi woon loolu jaamu Yàlla, jaamu Boroomam na mu ko war a jaamoo, di liggéeyal Yonent bi mi mu ko tegtal na mu ko war a liggéeyee. Fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis, ci loolu rek la nekk. Kon nun waruñoo am jenn xalaat wala jenn tiitaange wala ñu togg suñu bopp jenn fitna lu dul bu nu xëttewoo dara lu nekk ci li ñu war a nekk, mooy sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci sëriñ, ci liggéeyal sëriñ bi ni mu ko doon defee diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi. Sëriñ bi, biñ ko gisee ba fi ñu ko noppee gis, talul fi dara lu dul boroomam ak yonent bi. Kon lu nu doyee doyee doyee, lu nu ñàkk ñàkk solo, war nañoo xam li nu am, war nañoo xam li nu fi sëriñ bàyyil muy sunu ndono. Loolu daal lu wéetal Yàlla rek, sax dàkk ci jaamu ko. Te xamit sëriñ bi. Te fas yéene rek nekk rek ci li mu nekk loo, muy li mu nekkoon rek ak lu mu jafe-jafe. Te doyloo ko sëkk, ndax fàggul nañu lépp lu mu nu war a fàggul tey ak ëllëg, fàggul na ko. Lu mu war a ñaan boroomam tey ak ëllëg, ñaan na ko. Te juboo bu dee pàggutéef bi, juboo na ci ak boroomam. Bu dee ñaan gi, boroom nangul na ko ko. Kon kay dara warul lu dul waxtu wu ne ñuy gën a wéetal Yàlla, waxtu wu ne nu gën a sax ci jaamu Yàlla sunu kem kàttan.
Loolu mooy sunu wartif. Àdduna moom menn melo bi rek la am, musa jàgg. Kon tolluwaay bi mel na ne am nay fitna, am nay ay tiis, am nay ay jaaxle, waaye yooyu yëpp du ci dara. Bu nu nekkee ci leen war a nekk, du nu yëg fitna, fitna jenn ju nu yàgg, ju nu gàttandu. Du nu jaaxle ci dara, ci mépp mbir. Kon li nu jikk loolu rekk nu jikk. Wéetal Yàlla, sax dàkk ci jaamu ko, nekkal sëriñ bi ci li mu bëgg, doyloo ko ci lépp. Loolu mooy sunu wartiif, di li nga xam ne moo nuy noppal, mooy dalal sunu xel, moo nuy dimbali ci lépp. Jamono ji waxtu mu ne ñu bari ñu ngi wax ay jafe-jafe yooyu, waaye yooyu yëpp dañoo nekkul ca lan war a nekk rek. Waaye bu nekkee ci lan war a nekk, duñ tal dara. Li nu jikk te noppal nu te di nu dimbali, mën noo musal ci sunu tiitaange yi, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la, dara du nu ca musal lu dul nekkal sëñ bi ci bëgg rek. Sëñ bi moom boolewul ak dara boroomam, boolewul ak dara yonent bi. Biñ ko gisee ba fi nga noppee gis. Loolu moom teg nañu ci yoon wa, bàyyil nu ko fi. Kon jaaxle wërta mën a am ci lenn nag. Kon nag kàddu yooyu, wax ji moom wax na ba tey te njëriñ li bariwul, waaye loolu fàttali sama bopp, fàttali bokki taalibe yi, foog fàttali bokki jullit yi, kàddu yi loolu rek la. Nanu góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi. Wa maa xalaqtul insa wal jinna illa liya'budun. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu rek doy na. Sëriñ bi moom looloo ko fi andi woon, moom la fi nekkee woon. Boole ci nag di gindi jaam ñi ci seen borom, di leen wommat jëmale ci seen borom. Sëñ bi loolu rek la fi nekkoon, looloo ko fi andi, ci loolu rek la nekkoon. Kon nag nun sant rek lañ war a def sun borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi nga xam ne doy na sëkk biir bit tey ak ëllëg. Sax ca dàkk nag, ñoo ngi jéggalu ñëpp, di balu xaq ñëpp, di ñaan ñu balonte xaq ñëpp. Loolu nga xam ne mooy sunu liggéey, buñ ca nekkee ak jariñoonte rek moo ci juddoo, ak laabirante, ak dimbalante. Loolu rek moo ci juddoo. Kon nañu góorgóorlu bu baax Góorgóorlu bu baax a baax. Loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne sama bopp moom laa ca jiital, jiital ca samay bokk, sama bokki taalibe, sama bokki jullit. Loolu rek mooy li nga xam ne dara jigunu ci dundu àdduna gi, waxuma laa dundu àllaaxira gi, dara jigunu ci loolu taxaw temm ci li ñu fi andi, muy jaamu Yàlla te sax ja dàkk. Gannaaw ba ñu ko wéetalee nag ci lépp, xam ne mooy def, mooy dindi. Noo ngi sant ñëpp, di ñaan sunu Borom ci mbaaxu sëriñ bi. Tolluwaay bii nu toll, mel na ne tiital na ñëpp, waaye faaw nu ñaan sun moroom jaam yëpp, suñ mbokki jullit yëpp, suñ mbokki taalibe yëpp, Yàlla dàqal nu ndawam loolu nga xam ne du def luñ ko digalut, te fañ ko yemloo mu yem fa. Waaw, waaye nag du tee nu ñaan, ndax ñaan jaamu Yàlla yi jiitu, bu naa mooy muxul ibaada, mooy li gën ci jaamu. Kon ñaan faaw nu def ko. Ñoo ñaan Yàlla gën noo sàmm, gën noo aar, gën noo musal ci lépp luy loraange, musal nu ci jëpp jàngoro ju mën a doon, rawatina jàngoro yi gan jees ji. Noo ngi sant bu baax a baax a baax. Kàddu yi da mënta ñàkk, waaye sunu xel dal na. Xam nañ ne jaamu Yàlla moo yombul, waaye mel na ne kenn ku ne ci ñun mu ngi ciy def kem kàttanam. Waaye nag màggu sunu Borom gi mu neexu sa jox àqam. Bu ñu xamoon lenn loo ko xam ne dina ko jox àqam, ñu mën ko junj, mooy julli. Ndax la jiitu ci nu war a jaamu, war a sax ci jaamu ga, nu taawu màgg ak suñu Borom bi ca kaw, te loolu ci julli rekk lañ ko mën a feeñale. Kon lépp loo xam ne moo ni dimbali ba suñu jaamu, ñu jiital ca yëkkati màggu suñu Borom gi, i'laawu kalimatillahi al-ulya. Moo ngi ñaan bu baax a baax, suñu Borom gàddul nu, gàddul nu tawfiq Sëriñ Tuubaa ba gën ko mën a jaamu, gën a mën a jaamu suñu Borom, gën a mën a sax ci jaamu gi, gën ko mën a sellal. Def ci, mu dimbali nu nag ba mën caa def suñu kem kàttan, waaye jaamu Yàlla yombul. Ndax gën ji mbindéef moo wax ne amul kenn koo xam ne sa jëf mën laa yóbbu àjjana. Ñu ne ko: "Ah, yaa Rasulallah, ba ci yow?" Mu ne: "Ba ci man, lu dul suñu Borom nas ma ci mbarum yërmandeem." Loolu gën ji mbindéef moo ko wax. Kon suñu Borom jaam moom yëkkati màggam gi rekk la, te loolu mënuñu koo def ba def ci, ba jox ko àqam. Mooy loolu, mooy junj boobu. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, mën na noo am xel, su xel mën na noo dal, mën naa dal bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi sëriñ bi moom, li may wax ne rek, dañ ko war a jéem a xam waxtu wu nekk, di ko jéem a dund.
Lu nu ko gën a xam, di gën di jege. Lu nu ko gën a dund, di gën di mucc, di gën di raw. Kon noo ngi sant bu baax a baax te xam ne gis nañ taxawaay yi, li ngeen ci man lépp def ngeen ko. Waaye suñu Boroom moo demee noonu, te sëriñ bi it kenn mënu ko roy. Kon noo ngi ci diggante boo xam ne xam suñu bopp, xam suñu wartiif, di ci góorgóorlu suñu kem kàttan, loolu rek moo ñuy dimbali. Dund bari na gàllankoor lool, ay xat-xat. Kon dañuy ñaan rek suñu Boroom gën noo gindi ci boppam, gën noo gindi ci sëriñ bi, nuy gën di mën a wéetal Yàlla, di sax ca dàkk, di gën di xam sëriñ bi, di ko gën a dund. Yàlla na ko suñu Boroom gàttandoo ci biir ak bitti, ak tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ñëpp tàllal. Na ñëpp tàllal.